Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem ku topp Fall 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi am da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Dee leen abonné, tey partagé, tey sem, tey commentaire. Ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi gis sem yi, ñu ngi gis tamit partagé yeeg yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi gis tamit waa Italie, macha Allah, gis nañ leen de. Waaw, ñu ngi leen gis, yéen a ngi ni seetaan, macha Allah. Ñu ngi gis tamit voilà waa Mauritanie, voilà, ak waa Espagne, voilà, kenn demul ngeen des, ñu ngi gis ñëpp. Sénégal nag ñoo jiite, waaye c'est normal, voilà, parce que ki koy def, kii def chronique yi Sénégal la féete. Voilà, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwaat tuuti rek ci Ousmane Sonko ak kii di Macky Sall, maanaam dialogue bi. Waaw, dialogue bi nga xam ne nii ñu baree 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 bari ñu ngi ciy seenu Ousmane Sonko. Waaw, ñenn ñi nag ñu ci ëpp ñoom seenu wuñ ci Ousmane Sonko. Voilà, yaakaar naa nag dialogue bu Ousmane Sonko bokkul nag, wax dëgg Yàlla dina doon dialogue boo xam ne moom vraiment dina doy waar trop. Voilà, ñenn ñi nag nee nañ Ousmane Sonko bu ci bokk ak bu ci bokkul yëpp, ah kay da cee war a bokk, ndax moom mooy chef opposition bi nga xam ne ni. Voilà, maa ngi gis nag ñu ngi xëccoo. Voilà, ki koy xëccoo moom xam naa ne moom daa xamul la xew. Waaw, xam naa ne man du ma ko defal promotion daal, waaye daal dafaa gis daal am na ku koy xëccoo daal, waaye xamul la xew moom, daa mel ne am na lu mu fàtte, waaye baax na. Voilà, kon daal li ëpp solo moo di dialogue. Loolu daal lu am solo la moom, wax dëgg Yàlla. Dialogue nag moom buñ ko waxee, façon dialogue yu nekk am na, xaw ma nag ban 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 lay doon, waaye en tout cas daal dialogue moom lu baax la, ndax dina tax réew mi nekk ci ak dal, dina tax tamit wax dëgg Yàlla ñu xam fi nu jëm. Waaye nag dialogue bi daa am lu ko jiitu, damaa xamul nag loola. Waaw, nan la ñuy def ak kenn ku ci nekk sa taxawaay ak kenn ku nekk nañ ciy doxee. Ousmane moom kenn xamagul ba xam, kenn déggu tamit def déclaration boo xam ne ni wala boog man dégguguma ko, voilà. Waaye en tout cas daal li président de la République Macky Sall moom woote na dialogue. Voilà, lu ci mën a am daal. Voilà, ñii nee nañ Ousmane bu ci bokkul, voilà, ñii ne bu ci bokkee, voilà. Moom daal coow li moom bari na ci lool. Dialogue bi daal moom, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne xam nañ dëgg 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 lan mooy dialogue, voilà, ak dialogue lan moo ko war a xam, lan moo war a tax mu am, yaakaar naa ne ñooñu moom sunu sañoon dafay am. Voilà, damaa xamul nag ba xam ñoom ñi nga xam ne ñoom soxla nañ dialogue bi wala soxla woon ko. Xam naa du ñàkk ne am na ñu ko soxla, ndax wax dëgg Yàlla, voilà, Sénégal moom yaakaar naa ne dañ koo bokk. Kon lu jëm ci wàllu dialogue moom nekk na lu am solo. Waaw, personnel man moom wax dëgg Yàlla pour man nekk na lu am solo daal. Voilà, ñëpp bokk ci, voilà, ñu juboo ci ay kaddu, waxtaan ci ay kaddu, bu ko defee réew mi dina tax mu dal. Voilà, fi ne réew mi moom nekk na niveau boo xam ne moom dal képp mooy tax ñu mën a xam nga, voilà, bokk ndey bokk bàyyi, xàccandoo di dóorandoo. Beneen bi ci des tamit moo di, voilà, Sadio Mané, ku nekk xam ne ne Bayern na fale tey ñoom ñoo gagné. Waaw, départ na ay 65e minute bu ma juumul ci leen ko génnee. Voilà, mu nekk koo xam ne rek ayo ñaancoo bi ñi ngi sa ginnaaw saa su nekk. Kan waa Bayern ca kaw ca kanam rek, tant que Sadio Mané mi ngi fubal daal ñuy ànd ak yéen saa su nekk, bu fubalutul nag pare nañ ci yéen. Voilà, sondage bi ma doon wax nag ci Espagne ak France ak Mauritanie ak Sénégal, loolu mooy ñi nga xam ne dañuy seetaan samay vidéo. Sénégal moo jiitu, moo nekk ci kaw. Voilà, France moo ci topp, voilà, Espagne topp ci, Mauritanie moo nekk ci suuf. Ñooñu ñooy seetaan samay vidéo. Kan nag gën leen a seetaan samay vidéo, yéen ñi nga xam ne ni yéen ci diaspora bi, te saa su nekk rek dama leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kan ñëw leen, voilà, ngeen di seetaan samay vidéo, di ma partager, di ma like. Wax dëgg Yàlla loolu ñoo ñuy gën a may doole. Ñu ngi leen di nuyu nag lu baree bari, di nuyu nag sama gars yi nga xam ne ñu ngi topp vidéo yi saa su nekk. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di ku nekk xam ne sunu équipe nationale xale yi nekk fële ci Algérie di waaw di jongante foofu noonu. Tey nag ñoom ku nekk xam ne am nañ victoire, voilà, ci kaw Congo gi nga gën doon dajal. Voilà, ci kaw ci kanam rek. Bu ko defee ngeen def ko, ngeen defee ko comme seen mag yi niñ ko defee rek. Voilà, parce que footballu Sénégal moom fi mu toll nii ci Afrique de l'Ouest wala Afrique gi yëpp kenn attunu ko. Voilà, yéen it def leen ni seen morom yi rek. Voilà, su ko defee rek, voilà, ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi leen di supporter, gars yaa ngi leen di seetaan. Voilà, dee leen gaaw a libéré bal yi nag. Voilà, attaquant yi, voilà, milieu de terrain yi, milieu de récupérateur yi, dee leen gaaw di, voilà, bàyyi bal yi. Voilà, parce que am na yoo xam dañ ko war a exploiter. Compétition yi mel nii, lu ngeen am na ngeen ko dugal, te bal yi na ngeen koy gaaw di libéré, parce que football bi moo toll foofu léegi, amatul téye bal. Waaw, am njaay joxal Jóob, Jóob Faal, jeex na.
Voilà, kon yaakaar naa ni Sénégal gi yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Félicitation ci seen victoire bi. Voilà, ndax yéen a dóor Congo 1-0, waaye mënoon na biir yi mënoon na ëpp 1-0. Voilà, ok, kon nag ñu leen félicité bu baax a baax a baax. Voilà, kon nag jàpp naa ni wax dëgg Yàlla Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.